Askan wi topp Yewwi. Bu ñu defaroon liste boo xam ne askan wi dañ ciy gis seen bopp, ci la élection yi di gën a yomb. Kon di nga gis ñoo xamante ne dinañ génne sax seen xaalis dem battre campagne, parce que dinañ xam ne lii dañ ko tëgg rek pour kii. Mais waruñu ko woon a def liste boo xam ne dañ koy tëgg en tant que rek ñun ñi bokk parti bi, ñun ñi bokk coalition bi rek nañ ko séddoo, kii maay dugg fii, maay dugg fii. Parce que lu bëri man damay xool ne man politiciens yi, est-ce que kii nañ, est-ce que seen xel yi nàcc na? Dëgg déggaguma ku wax, xaw ma dañ ko xamul, xaw ma dañ ko waxut, ku xamul ne élection yii ñu jëm amul importance ci boo nekkee ab député, parce que mënoo wax ba nekk député 2 ans.
Mënoo wax ba nekk député.
2 ans, boo ko jëlee juillet 2022.
Oui.
Boo toogee ba juillet 2023, am nga benn at.
Oui.
Décembre balaa janvier, février, bu yàggee ba yàgg mars, pouvoir bi bu daanoo wala mu soppeeku, dañuy tas assemblée bi. Kon at ak lu matul 8 weer, un an 8 mois, bu bëree bu bëri moom la gars yi di toog nekk ko député. Après ñu tas assemblée bi, buñ ko tëggaatee mën ngaa bañ a nekk député. Donc kon loolu jërul woon kenn di ci tas sa parti, jërul woon kenn di ci xëccoo, jërul woon kenn def dara. Élection yi leen rek la mën a jariñ, mooy xeex ceeg Macky Sall pour mu bañ a téyewaat réew mi, di am yaakaar ci Sénégal bay jël troisième mandat. Mais nekkul élection boo xam ne ku ci falu falu woo de, parce que paluk 2 ans moom du pal.
Ñoom Cheikh Bamba Dièye gisewuñ ko ñoom.
Voilà.
Dañoo jàpp ni fi mu ne nii déception lañ ci am.
Waaw, loolu
Te ñuy xaar Khalifa Sall ak ñu mel ni Ousmane Sonko ñu wax ci seen Pataaral gi lan la way.
dama yaakaar ne dañu xamul loolu. Lii 2 ans rek lay diiree. Boo gañee ab député dong ngay doon, te 2 ans nga koy doon wàccaat.
Léegi noo mën a comprendre coow li nekk biir Yewwi?
Waaw, léegi nag
Ñoom Cheikh Bamba ak lim ci wax yëpp, ku mel ni Khalifa noppi ci ba fii ñuy wax ak yéen xamuñu li xew.
Xam nga man bu ma doon gis naa nag démb man dëgg dëgg nag bi ma téyee liste bi xool ko, gis Moustapha Guirassy, ñu yóbbu ko 25e position. Wax dëgg nag posé naa question, ma ne waaw, Moustapha Guirassy lan moo tax nekkul ci 10 premières yi? Loolu moom jaaxal na ma vraiment, man sama dëgg laay wax. Mais ma ne ah non, ñaar moo mën a nekk ak Bamba Dièye ñu yóbbu ko parce que 20 personnes, xanaa 20 ma Serigne Moussa Mansour Sy Djamil ci fu sori moom tamit.
Waaw.
Wax dëgg yàlla ak ñu ma doon xaar seen tur gisuma ko. Ma ne ah waaw, ñii lu tax ñu yóbbu leen fu sori? Ma ne non, fekk maa ngi toog ak ku ñuy wax Seexuna Silla. Ma ne ko waaw, moom sax moo ma ko laaj, waaw ñii ni ñu leen yóbbu ni mu soree rek. Ma ne ko pourtant loolu laay xalaat nii, waaye xam naa ne ñaar moo am, mooy seeni booy ñi ngi ci liste département bi. Comprendre nga? Man dama foogoon ne dañu jël seeni booy ku mel ni Guirassy, jël ay ñaari nitam teg leen Kédougou ba noppi, moom ñëw ci liste nationale bi pour gunge, pour riisal ko, nga xam ne fu ñu ko sànni baax na. Man façon boobu laa ko tegoon. Wala mu nekk ñaareelu façon mooy ñu ne ko demal jël benn député bi nekk Kédougou, mu ragal na bu demee du ko gañe, mu ñëw ne noonu man du ma ko nangu. Léegi bu ñëwee di boo xante ci national bi du mën a taxaw fu baax. Ñaar yooyu kese lay doon nag. Bamba Dièye su ñemee woon ne man Ndar maa fay nekk, ñu jox ko tête de liste département ba.
Lu muy ragal ci loolu?
Su gañee gañe, su gañewul gañe, mais day dute, day ragal jël ko ba pare Mansour Faye gañe leen. Léegi nag bu fekkente ne fi mu war a taxaw taxawu fa, nga gedd ñëw ci digg beneen liste nationale bi ne man fii lay dugg, ah dañ la yóbboo 30e position sax dëgg jël, parce que nag foofu dafa am ñu nga xam ne seen lekk la. Ku mel ne Déthié Fall, boo ko dugalul ci liste nationale bi fan lay gañe?
Maanaam.
Xam nga du gañe.
Ndax amul fenn base.
Non, amul base, te am na ñam, am na liggéey, am na profil boo soxla, liggéeyal na la ba nga war ko fay.
Aïda Mbodj nag.
Aïda Mbodj, man damaa yaakaar ne xam nga parité bi nag jigéen ñu mën a dugal moo bariwul. Il faut ay ñoom.
Ah déet, ñoom xanaa waxuñu ne ndaw ñi tamit dañ leen di promouvoir, bëgg nañ assemblée boo xam ne ay ndaw lañu.
Mais xam nga
Pourquoi ngeen bëgg wékk ko rek ci ay tur, ay nit ñu xam?
Aïda Mbodj Aïda Mbodj mën naa nekk tête de liste département.
Ah oui. Oui.
Mais fi mu nekk tamit bont, parce que Aïda Mbodj maanaam quatre premières yi, ay Malick Gakou, Aïda Mbodj, Déthié Fall, Ousmane Sonko, ñooñu fi ñu taxaw loolu dafay may doole kii bi. Parce que tamit li wóor mooy ñeent ñu njëkk ji da leen di wóor na ñii lañ bëgg ñu nekk ay député, parce que dafa am combat buñ jëm. Ku mel ne Aïda Mbodj boo ko bàyyee ci ginnaaw yóbbaale woo ko, kooku amul njëriñ. Il faut nga teg ko fu nga xam ne da ngay mën a waat ne kii day nekk député. Comprendre nga? Xam nga tey mën nga waat ne Ousmane Sonko dina nekk député, mën nga waat ne Aïda Mbodj day nekk.
Mën nga waat ne Déthié moo ci topp, mën nga waat ne Déthié day ñëw. Loolu da nga koy waat.
Mën na dem ba ci ñaata ci liste bi booy xool?
Liste bi.
Waaw.
Liste nationale bi.
Waaw.
Xam nga liste nationale bi dafa naqaree calcul, mais man xam naa à peu près li nga xamante ne opposition bi dinañ ko am ci élection yi ñu jëm.
Mooy?
Élection yi ñu jëm, li tax mu metti ci Macky Sall laa lay wax. Mooy man liste bi ma gëm man bii ma la wax nii sànq, suñ ko tegoon cohabitation day am. Buñ ko teggee, dàquma cohabitation ba léegi, mais mën na am demi cohabitation wala cohabitation ci boppam. Su ma waxee demi cohabitation nag, mooy opposition bi ñëw ensemble am fa nombre de députés yoo xam ne mësuñu ko am ci histoire du Sénégal. Te loolu saaga la ci Macky Sall. Bu boobaa moo ko dee di dox ñoo yam. Te nii nii may wax ak yow, maanaam assemblée bii ñu génn muy assemblée 13e législatif bi xanaa moom la.
Waaw.
Biñ mooy législatif 2017 bi, mooy Moustapha Niasse nekkee président assemblée bii. Opposition bi ñu ngi fi nekk 29. 29 députés lañ fa am. PDS moo fa am 13. Wallu mooy bi ñoom Malick Gakou ba ak ñoom Idrissa Seck am fa, ñoo fa dugal Déthié Fall nii. Am fa 7. PUR am fa 3. Pilifor reste yi mooy ñoom ay dem bo mooy ay Aïssata Tall Sall, Sonko, ay ñoom Cheikh Tidiane Gadio, Kawsor googu, maanaam mooy pilifor reste yi 9 lañ.
Sonko.
Boo jëlee 9 ak 13 ak 3 ak 7, 30, 29 la lay jox. Maanaam 29 16 la opposition am assemblée nationale. Léegi nag nga jël élection yii ñu jëm. Parce que dañuy wax ne mag day fen, ndaw di fen, góor di fen, jigéen di fen, mais chiffre du fen. Élection yii ñu génne, boo ko jëlee jàngat ci élection yi ñu jëm, daf lay wóor ne Yewwi Askan Wi rek, maanaam mi ngi taxaw ci 30 députés yi nga xam ne moom lañ doon wuti. Comprendre nga la?
30.
Ñoom 30 députés la ñu waroon di wuti ci, maanaam am nañ 30 députés te demaguñu élection.
Yan la yooyu?
Te loolu Macky Sall, su ma ko waxee Macky Sall du ko weddi, yow journaliste doo ko weddi, analyse politique ba toog fële du ko weddi, chroniqueur du ko weddi.
Déet, li ngay wax kër yeggul. Naka la demee?
Waaw, dama ne su ma ko waxee.
Waaw. Waaw.
Léegi Dakar ñaata député ñoo fi nekk?
Juróom-ñaar.
Sept.
Waaw.
Pikine ñaata député ñoo fa nekk?
Juróom, six.
Kër Massar ñaata moo fa nekk? Deux. Tëngéej ñaata moo fa nekk? Deux. Touba ñaata moo fa nekk? Cinq. Casamance ñaari département ya quatre députés lay génnee. Maanaam yii ma la wax moom mooy yi nga xam ne wóor na ma ne maanaam état bi du ko gañe. Loolu moom wóor na. Ak di bitim réew, au moins au moins au moins opposition bi ñoo koy ëppale, wala kon dañ koy xaajoo. Dañ koy xaajoo. Mais Macky Sall mënul gañe extérieur bi. Benn kay mooy mu am yenn son yu mu gañe, gars yi am yenn son yu mu gañe, ñu xaajoo 15 députés yi. Wa ilaa maanaam li ëpp ci députés yi, diggante 7 ba 10, opposition bi téye ko. Su boobaa boo ko xoolee, maanaam fii ma toog moom, loolu Touba kenn werantewul ne Yewwi da koy gañe. Dakar kenn werantewul ne bu liste bi duggee Yewwi da koy gañe. Pikine ballottage bi amoon entre Cheikh Dieng ak ñoom Timbo, bu wallu ñu bu Yewwi accès dañuy daanu.
Timbo.
Fii ne tudduma Géejawaay.
Ndax la?
Parce que noonu dama ragal neen ne Fatoumata Tall.
Ragal maanaam.
Voilà, Ahmed dafa gagné. Mais Aliou Sall la gagné woon. Aliou Sall dëkkul Géejawaay, dafa ñëwoon am lu mu doon installé di teg. Am na sax ñu bokk APR ñoo xam ne mën naa am lii Ahmed di xeex gëm nañ ko, mooy doomu Géejawaay la, Géejawaay laa bokk. Léegi bu ñu xeexee ba Ahmed installé ba noppi nag, nen na Fatoumata Tall, man gëm naa ne bu liggéeyee mën naa gagné Ahmed Aïdara. Ragal naa ko quoi. Ni ma xawoon a am certitude ci ne Ahmed day gagné Aliou Sall, gëm naa ne Ahmed nag ak injustice bi ñu ko teg fii ci kiiwam bii, mairem bii, jaay doole gi ko Aliou Sall jaay doole, ak démissionné gi mu démissionné, ak yu bëri yi fi jaar daal ci télé bi mu génn ak yëpp, ak gëm naa ne Ahmed mën na koo gagné. Loolu gëm naa ko. Mais comme ni ma amee certitude ci ne Barth day gagné Dakar, awuma ko certitude ci ne Ahmed day gagné.
Déet, Barth kay ay mbiram leeragul. Yow yaa ngi wax Dakar ak coow li ci am, xam naa bu ci génn ci ñëw, waaw.
Man dama wax ne comme bu duggoon rek, bu liste bi laa wax quoi.
Bu duggoon
Touba daf ma wóor que ne Yewwi du ko gagné, Yewwi da koy gagné.
Muy liste wàllu bi moo fay nekk départemental, mais da koy gagné, parce que gis nañ élection 2017, Macky Sall lu mu mën ci saboter élection def na ko te teewul da ko perte. Dem nañ ba 22 heures lañ tëj bureau de vote yi pour wate. Maanaam nga xëy suba 11 heures ba 22 heures ci guddi nga doog a nangu nit yi wate, te teewul bi ñu watee wat bi yëpp matul 3 heures de temps, gars yi bàcc ko dem. Da koy ñàkk. Casamance Sonko koy raafal, dégg nga. Tëngéej gi maa ngi ko basé wu ci ñeenti maire yi fa am yëpp, Macky Sall gañewu ci benn. Kër Massar ñaari maire yi fa am, Macky Sall gañewu ci benn. Comprendre nga? Yii ma la wax moom, boo ko waññee mi ngi nekk 30 députés yi nga xam ne moom la opposition bi am déjà ci ensemble. Loolu moom Yewwi dong da cee toog.
Xanaa doo fàtte tamit ñi nga xamante ne Ah, dafa ndànk de, ci diggante bi it am na lu xew.
Léegi Yewwi mën na jóge ci.
Président ngi dalal. Am na ñuy bàyyi Yewwi di ko fekk ji. Ñoo xamante ne bi ñuy dem Yewwi la woon doon ay maire.
Pour man loolu ñàkk mën a politique.
Ak waaw, jafe-jafe yi am ci biir Yewwi ak ñàkk ànd bi yooyu.
Loolu ñàkk mën a politique gu Macky Sall la. Gis nga Bamba Fall, bu Macky Sall intelligent woon da koy jënd bàyyi ko Médina. Bamba Bamba kañ la gëj ci Khalifa?
Fu mu ko yóbbu?
Bamba bi mu bàyyee yàgg na. Ba nga ko gisee mu ànd ak Serigne nu mu tuddati, Aliou Sall. Aliou Sall.
Waaw.
Dañ doon def seen ngoyaan googu di tàccu.
Association des maires bi ñu daje woon fële.
Booba ak léegi gisoo Bamba opposé wu opposition bu sérieux. Élection présidentielle yi fi jaar, élection législative yi fi jaar yépp, Bamba Fall jàppalewut opposition bi.
Ah de, jàppale wul opposition bi kay musu ñàkk bañ way.
Day ci gañe. Léegi nag gis nga boo ñëwee Bamba Fall, gis nga xam nga élection yi jàll, Bamba Fall moo jël P, Messi ñëw jël deuxième, ah Yewwi ñëw jël troisième. Léegi jël nañ Bamba yóbbu. Xam nga kon normalement ñoom ñaar maanaam résultat yi Bamba Fall ak Messi boo ko boolee dafa war a nekk dañoo war a maanaam dóor foofu liste Yewwi ba muy bëgg a dee.
Messi ak Bamba. Waay.
Waaw, baal ba timisu ko élection yi di nga xam ne li Bamba wadda lépp ci Yewwi lañ jëm, ndax Bamba ñi mer la doon dajale. Bu mel ne bu nee meratul rek moom moo merul, mais gars yi dañu continuer seen mer. Loolu moo rey Macky Sall nii ba Sonko am doole joo xamante ne Macky daanaka yow da ngay xam ne temps rek moo ko dese ci réew mi, mais gouverner.
Kilifa li ngay wax ni ñi ànd ak Bamba waxuñu ko.
Non, xam nga
Bamba gis nga bi mu demee ci président Macky Sall dafa mel ni ci la dooleem feeñ.
non, xam nga
Gisoo ba ci barki Dembo Ndiaye bi Barth waxee rek moom moo ko tontu.
Waaw, Bamba da ngay xam ne Bamba man Bamba démb laay doog a comprendre ne moom soxore Bart moo ko yóbbu ci Macky Sall.
Wan ko ni lu mel ni dootul continuer. Way mooy xeex bi ngeen woote woon ni moom mu ngi fi.
Moom yàgg naa ànd ak Macky Sall. Bamba Fall yàgg naa ànd ak Macky Sall, loolu moom xam na ko.
Naka?
Mais Bamba dafa mës di bëgg mairie Dakar, Moussa Sy di ko bëgg. Bart booba ñemewul a taxaw ne man mairie Dakar, ñemewu ko tudd ci gémmiñam, parce que ñii ay garaam lañ, ñoo ko gën a taqe fuuf. Ñoom ñaar ñoo doon ping pong. Moussa Sy jekki-jekki juum ci jeu bi dem ci Macky Sall. Bamba resté yëngal mook Bart ñi boole leen jàpp. Bamba daa génn ci kaso bi xaw a set. Léeg-léeg mu ne ginaaru kenn nenu ma, léeg-léeg mu ne nangam, léeg-léeg di wax wax yoo xam ne kenn xamul lu muy nuru. Man gëwuma kenn, Medina laa gëm. Voilà, man xam nga rek di wax. Léegi di ko jéem a soox, mais bi mu demee ba Bart na ciix mairie Dakar, yaa ngi dégg, mu xam ne léegi kon li mu doon xaar lépp ci opposition amatu ko, la dem dugg ci Macky Sall. Benn affaire la am te dee ko siifur mook Bart, dee ko siifur.
Mooy.
Mooy Bart day Bamba Fall, Bart rek lay topp comme ni maître El Hadj Diouf ak Sonko mel. Bamba Fall mooy nekk maître El Hadj Diouf Bart Lamine. Te yàlla bu Bart nekkee nag député maire bu ko nekkee, Bamba moom dootu xaj Dakar. Dina dem ba mel comme ñoom Temps ak ñoom Maam Góor Jasaaka ak ni ñuy def Sonko, nga xam ne Sonko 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 la ñuy liggéeyee. Bamba foofu la jëm, te man maa la ko wax, dee ko siifu, parce que xol bi moo laabut ci li Bart yor nii, patron gi mu nekk ci kawam nii yaru mairie Dakar. Bamba mënu ko digérer. Mi ngi mel ne nga yor sa booy di ko jàngal football, mu xëy suba ñun def ko capitaine équipe bi, moo muy tuuti da ngay seetlu quoi. Bamba loolu moo ko dal ci Bart. Mais gis nga Idrissa Seck, élection yi jàll dafa ñëw Dakar, Sonko gañe fi Casamance, Tamba, nord bi yëpp Sonko raafal. Mais côté Diourbel bi ak Thiès Sonko amu fa dara. Looloo tax Sonko mënul woon a tëb dem deuxième. Idrissa Seck ñëw jël deuxième. Mais bi Idrissa ne Roset dem rek, maanaam popularité bi mu amoon, mais dafa dem ci Sonko automatiquement. Automatiquement rek dafa dem ci Sonko.
Kon yow da nga bëgg a wax ni président kon day sonal boppam ci ñi muy dalal ak ñi koy wuyu seeg.
Su muusoon su muusoon dama naan la Pa Ousmane jënd naa la ba nga ne ma waaw léegi yow laay faral, ma ne la faralee ma nag ànd ak opposition bi, maanaam faralee ma noonu daal àndal ak gars yi Di def nii, loo mën a yàq nga yàq ko. Mais boo fi jógee widd bi nga nekkoon, keneen dafiy toog te kooku du ma ko mën a jënd. Te fépp fu ab maire jógee dem ci Macky Sall, xoolal résultat élection yii di ñëw, duma yi dee gën a tar.